Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp fee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk yi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu dellusiwaat ci suñu jotaay yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, muy jotaay yoo xam ne ñi ngi ci nekkoon doon waxtaan, di fàttali suñu bopp ak di fàttali ñi ñuy diglu ñeenti noon yi nga xamee ne doomu aadama bi dafa taqoo ak moom. Ñi jotoon a tudd ñett yi, jot nañoon wax noon bii nga xam ne moom mooy Iblis, nga xam ne mooy noon bi gën a mag ci noonu doomu aadama yi, nga xam ne yeneen noon yépp Iblis da leen di ëmb. Ñaareel ba di àdduna ak ay shahawaatam ak subuhaatam. Ñetteel ba di an nafsul ammaatu bi suu, mooy bakkat bi nga xamee ne ci lu bon rek lay pousser boroom. Ñeenteel bi nag, te mooy bi ci mujj, mooy alhawa, te mooy topp bànneexu bakkan, ittibaaul hawa. Jaam bi bàyyiwut xel jàngaliinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwut xel alquranul karim ak li mu wax, li ci nekk ci ay waaraate ak li ci nekk ci ay xuppe, li ci nekk ci ay xéewal yoo xam ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala daf ko defal jaam bi. Moom mi nga xamee ne moom mooy topp bànneexu bakkanam, du bàyyi xel loolu. Ku ne xam na ne lislaam moom suñ ko waxee mooy wommatu ci topp Yàlla borom bi tabaraka wa taala, te mooy cëslaayu diine. Képp koo xam ne jébbal na boppam Yàlla, ki jébbal boppam Yàlla nag, lu muy def lu ne daf koo war a jëlee ci alquran wala mu jëlee ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mënoon ne jébbal naa sama bopp Yàlla, te li ngay wax wala li ngay jëf, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaliwu ko. Soo demee ci alquran doo ko fekk, soo demee ci sunna doo ko fekk, soo demee ci sunna xulafaa ur-rashidun, te mooy Abu Bakrin, Umar, Usmaan, Ali radiyallahu anhum, doo ko fa fekk. Li muy def lépp, in yattabi'uuna illa ahwaahum, bànneexam rek lay topp. Li ko bànneexam digal, sant ko ko, moom lay def. Te seytaane tam nga xam ne moom mooy noon bi gën a mag, di ci laxasu bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon moo tax Yàlla wax ci alquran ne: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa, naha nafsa anil hawa. Mu tere bakkan bi, soriloo ko, moytuloo ko lépp loo xam ne bànneex la, lépp loo xam ne ay caaxaan la, mu soriloo ko bakkan bi. Nee ki nga xam ne moom moo ragal Yàlla borom bi tabaraka wa taala ba noppi mu tere bakkanam bànneexi caaxaan ak fo ak yu demee noonu, kooka fa inna al jannata hiya al mawa, Aljanna moom mooy nekk dëkkuwaayam. Kon topp bànneexu bakkan, dañ ciy déggee ne kon ku koy def ku ne sa dëkkuwaay sawara lay nekk. Kon dafa war ci jullit bi muy moytandiku ak di sori lépp loo xam ne lu neex bakkan bi la. Yenn saa doomu aadama bi dana gis ne lii lu baax la, lii lu neex la lool, te it am ko, lekk ko wala jëfandikoo ko wala kii ko du la indil bàkkaar, waaye mu muñ bàyyi loola ndax tàmmal bakkan bi mu bañ a tàmm lu neex. Ndax bakkan moom ci li nga ko tàmmal rek ci loola lay wéy. Soo ko tàmmalee bëgg bànneex ak bëgg lu neex, bëgg lu yomb, rawatina bi ngay nekk xale, te loolu waay jur yi am ci ak taxawaay bu baax a baax a baax. Ndax dangay gis ay waajur yoo xam ne seenu njaboot lu leen neex rek neex na leen, lu neex seenu njaboot rek dañ koy def, xamuñ ndax lii baax na, ndax lii baaxut, ñoom daal na ko xale yi bëgg rek dañuy daal di def, te fekk loola ñu ngi koy lor. Ndax lu yomb loolu, lu neex loolu nga xam ne moom lay wut chaque jour nga koy yombalal, su demee ba màgg bëgg dana ko bëgg a bàyyi mu të ko. Yow itam da nga bëgg mu bàyyi ko, ndax dana jàdd tegu ci beneen yoon boo xam ne yow foogoo woon ne dana tegu ci yoon boobu noonu, nga bëgg mu wàcc yoon ba mu të, ndax xas na ba tàmm ko, xas na ba tàmm bànneex, xas na ba tàmm lu yomb, xas na ba tàmm lu neex. Kon da ngay gis ne lii dafa neex sax ci bakkan, te tamit dara nekku ci, doo ci am bàkkaar, mais ñu tere ko bakkan bi ngir mu mën a muñ loola. Comme tey ñu ngi ci koor gi, dangay mën a romb ñam wi ak lu mu neex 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 neex, nga mën a romb naan bi ak lu mu neex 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 neex. Ki bëgg a séq ak soxnaam ak loola, shahwa bu ci manti nekk, bànneex bu ci manti nekk, doo ko man ci bëccëgu weeru koor. Yaa ngi yar bakkan bi, tazkiyatu nafs, yaa ngi koy yar, yaa ngi yar bakkan bi ci mu bañ a def loo xam ne mu gis loo xam ne lu neex la ba noppi te dagan, waaye mu daal di koy bàyyi ndax dañ ko koo tere ne ko bàyyi ko, mu daal di koy bàyyi ndax tere boobu ñu ko tere, muñ loo bakkan bi ne ko danga ko muñ nag, lii lu mu neex neex neex, loo ko bëgg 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 ba xamal ne danga ko muñ, waroo koo def heure bi, waroo koo lekk heure bi, waroo koo naan heure bi. Kon bakkan dañ koy tàggat ci loolu, te weeru koor wi weer wu doy sëkk la ci tàggat bakkan bi nga xamee ne dafa bëgg lu neex, mu daal di koy sori. Ki nga xamee ne bànneexu bakkanam lay topp, amma man taxa wa athara al xayaata dunia, xam ne moom bew na, génn na ak topp, léegi lijjanteetut luñ ko sant ak luñ ko santut, ndax lii mooy li dagan, ndax lii mooy li araam, yoonam nekkut ci moom, lu neex bakkanam rek la neex, neex na ko. Lu ko bànneexu bakkanam lu mu ko diggal rek lay def, du seet leneen. Jël àdduna si def ko mu nekk kër, def ko mu nekk dëkkuwaay, jàpp ne fii kër la, fii du kër de, kër ga àllaaxira la. Wala daarul aaxiratu xayrun. Àdduna Yàlla mësu koo tuddee kër ci àdduna, ci Alquran. Àllaaxira rek lay wax kër, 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 kër. Ndax foofu mooy kër ga, ndax foofu mooy kër ga. Kon soo jëlee àdduna def ko kër, bew, topp sa bànneexu bakkan rek di def lu la neex, kooko fa innal jahima hiya al mawa, sawara moom mooy nekk dëkkuwaayam. Mbokk yi, ñu xam ne diine ji yàqute gi muy yàqu, nit ki ñàkk gi muy ñàkk am diine, nga xam ne ak diineem dootu ko jariñ dara, lépp mi ngi bawoo rek ci topp gi muy topp bànneexu bakkanam, ñàkk a jàng, ñàkk a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàggane ci Alquranul Karim, jéemoo xam dara, jéemoo def dara, li neex sa bakkan rek neex na la, ci nga dëkk, ci nga nekk, ci ngay sóobu. Kooka ngir mu sànku day daldi yomb lool. Loolu moo tax Yàlla Borom bi tabaraka wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, soo leen di wookat, di leen woo ci lislaam, di leen wax ne lii Yàlla moo ma yónni, ab yonent la, ñu jaamu Yàlla moom dong te bañ koo bokkaale ak kenn.
Ci woote wi ni yéen saa salaam, Yàlla ne ko fa in lam yastajibu lak, bu dee ne wuy wuñ la, faalam annama yattabi'uuna ahwaahum. Kon diine ji kuy topp bànneex du ci mën a dugg, du ci mën a bokk. Koo xam ne bànneexam rek lay topp, lu neex lu ko neex rek neex na ko, kooko du mën a topp diine ji. Moo tax fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabi'uuna ahwaahum. Ndax lan nekk amuñu sa dara lu leer. Mbir man nekk di ko def, bu dee day yéeféer la, kéeféer ga mu nekk amu ci dara lu ko leer, bànneex bakkanam rek la topp, topp lu ko neex rek. Ndax soo fekkee koo xam ne dañ ne ko jigéen moom mënoo cee jël lu ëpp ñeent, mu ne déedéet, loolu moom ak jigéen shahwa bi ci nekk faaw ma jël ci lu ëpp ñeent, jël ci juróom, jël juróom benn ba juróom-ñaar ba 10. Am na si ñoo xam dañ ci bari lool. Kooku topp lu bànneex bakkanam ca la nga ko doon woo ci diine, ne ko Yàlla lii la la sant, ne ko ci ñeent la la may nga yem ci, nga weesu loola, sa bànneex bakkan nga topp. Léegi bàyyi nga diine ji, topp sa bànneex bakkan. Moo tax fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabi'una ahwaahum. Te wa man adallu mimman ittabaa hawaahu bi gayri hudan min Allah. Kenn gënut sànku ki nga xamee ne moom bànneex bakkanam rek lay topp, topp leneen, bànneex bakkanam rek lay topp. Mbokk yi, topp sa bànneex bakkan am na ay yàqu-yàqu yu muy jur, am na ay yàqu-yàqu li muy jur. Ki nga xam ne moom day topp bànneex bakkanam du am benn xikma ci mbir yépp nag, du am benn xikma, lépp rek ni mu ko neexee rek la koy defee, maanaam ni mu neexee bakkan bi rek la koy defee. Moom na neex bakkan bi rek, seetu ci ndax lii moom ma defee ko nii mooy li gën a rafet, wala ma defee ko nee ñàkk koo defee nii mooy li gën a baax, wala déedéet. Moom nam koy defee bu dee noonu moo neex, loolu la bànneexam bëgg rek, xalaas, loolu lay def, du seet leneen. Kon kii topp bànneexu bakkan moom ngir mu mën a jaar ci yoon bu baax, di mën a segg ak di saytu mbir yi nga xamee ne mi ngi koy def, du yomb, ndax li muy def tegu ko fenn, moo tax loola du mën a nekk. Moo tax Yàlla wax ci Alquranul Karim ne afara ayta man ittaxada ilahahu hawa. Ki nga xamee ne moom dafa bakkanam bii la jël ko def ko muy Yàlla, ki jël bakkanam bii def ko muy Yàlla, wa adallahu llahu ala ilm, mu daal di sànku nag, réer ci xam-xam, amul dara ci xam-xam, jéemut a xam Yàlla, jéemut a topp jàngale di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xol ba ñu kaste ko, nga xam ne dootul dégg. Wa xatama ala sam'ihi wa qalbihi wa jaala ala basarihi gishawa, kooku fa man yahdihi min baadillah. Ndax loolu lépp li ko jur mooy bànneex bakkanam la topp. Am lii lépp li ko indi mooy dafa topp bànneexu bakkanam, lii lépp daal ci topp. Bu doon ne topput bànneexu bakkanam ci li muy def, lu mu ciy def lu ne dana ko delloo ci Yàlla, delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooka kenn du kaste xolam, ak déggam tamit du muuru, ak gisam tamit kenn du ko muur, maanaam léppam day leer naññ, tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Waaye nag wàcc gi mu wàcc yoon ak topp gi muy topp bànneex bakkanam, loola jural na ko ba dootu seetati lu Alquran wax ak lu Alquran waxut, dootu seetati ndax lii lu araam la wala lu dagan la, loolu lépp dootu ko seet, teyit dootu ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, topp bànneexu bakkan day tax day yomb lool noone lislaam yi di la mën a xëcc, di la jëmale ci seen boor. Maanaam yow mi nga xamee ne amoo benn principe ci sa diine, sa bànneexu bakkan rek, sa ngor mën nga koo jaay ci lu mën a doon ci dërëm. Maanaam ku la jox ab 2000, wala ñu jox la 4000, wala ñu jox la 20,000, wala ñu jox la 1 million, wala yu demee noonu, mën ngaa jaay sa diine, taxaw di woote woo loo xam ne du woote woon bu baax, di woote woo ne ak njibar, di woote woo ne yow daa xam xayb, di woote woo ak sëriñ, di woote woo, di woote woo, di woote woo, ak tamit di toog ci télé yi di wax yoo xam ne dalay wóor ne lii sharia yoonalu ko, dafa xaraam, nga toog ci digg télé ñépp di la dégg nga koy daganal.
Da ngay toog gis ci télé yi ñoo xam ñi ngi daganal, ñu naan sëy bëccëgu weeru koor bu dee da ngaa loru dara nekku ci, di commencé daganal yoo xam ne kenn xamul fu ñu ko teg, lu dul seen bànneexu bakkan ak tamit topp noon yi nga xamee ne ñoom xëcc nañ leen ba ñoom ñu ñëw ci ñoom. Waaye suñ ko tegoon ci dëgg, teg ko ci yoon, danañ xam ne loola nekkul li sharia jàngale, loola nekkul li ngay fekk ci alquran, loola nekkul li ngay fekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon topp bi ngay topp sa bànneexu bakkan day tax day yomb lool ñu jënd la, day yomb lool nga wàcc sa yoon dem ci yoonu yéefee ñi nga xamee ne ñoom ay noonu lislaam lañ, ñu man di la jëfandikoowee, man di la def la nga nekk ab noon boo xam ne dañ lay xirtal ci lislaam, ngay nekk di jam lislaam, di wax lislaam loo xam ne amul fenn foo xam ne foo ko mën a fekk la ci diine ji. Kiy topp bànneexu bakkanam du ànd ak mbooloo mi, moom mbooloom jullit ñi moom toujours du ànd ak ñoom, ndax mbooloom jullit ñi ñoom xooluñ liy neex bakkan, ñoom li ñuy xool rek mooy li nga xamee ne moom la Yàlla wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci sunnaam. Loolu rek la ñuy seet, seetuñ leneen. Moo xam dafa dëppoog seen bànneex bakkan wala dëppoowut ak seen bànneex bakkan. Kii topp bànneex bakkanam nag loolu du ko neex, ndax kii topp bànneex bakkanam, bakkanam di ko digal muy njaaloo, te su ñëwee ci diine, diine ne ko njaaloo moom dafa xaraam, njaaloo daganut, ku njaaloo na nga ko def na azani wa zani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Njaalookat bu góor beeg njaalookat bu jigéen bi ñu war leen dóor 100 yar. Moom mi topp bànneex bakkanam du nangu loolu, ndax bakkanam li ko neex mooy mu dem njaaloo yi. Kon kooku noonu day tàqalikoo ak mbooloom jullit ñi, du leen jege, du toog fu ñu toog, du nekk fu ñu nekk, du ñu bokk jëmuwaay. Kon topp bànneexu bakkan danger bu rëy rëy la boo xam ne jullit bi daf ko war a moytandiku, war koo sori, ndax benn yoon dong la lay jëmee, te mooy tàbbal la sawara soo ci faatuwaalee. Kon mbokk yi, ngir mën a mucc nag ci nattu yi yépp nga xam ne ay noonu la yoo xam ne noonu doomu aadama lañ, tàmbalee ko ci seytaane ba ci bànneexu bakkan, loolu lépp nag ngir mën cee mucc, yoon bi lii dong la, te mooy wéetal Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, te nanga koo jaamu moom képp, te wóolu ko, yaakaar ko, te it ragal ko moom képp, wakiirlu ci moom, moom dong, te doo ko boole kenn. Fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Dem jàngi ji, jéem a xam sa diine, yokk ci sa diine loo xam ne dana mën a tax nga mën a dëgër ba kenn du la mën a wàccloo yoon, ba saa soo demoon sax ba war a wàcc yoon nga mën a teguwaat ci yoon bi. Bokk na ci ba tey, saa soo dee ba wàcc yoon rek nga gaaw defaat lu baax ngir mën a far loolu nga xam ne defoon nga ko. Kon mbokk yi, ci gàttal, lii mooy li nga xamee ne waajoon nañ ko, préparé woon nañ ko ngir bëgg a fàttali ko suñu bopp, fàttali leen ko ci weeru koor wi nga xam ne moom lañ nekk. Daanaka ñu ngi ci jeexantal li, di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala lépp loo xam ne wax nañ ko ci, Yàlla nangul ñu ko te may ñu ci dégg ak topp, te Yàlla fulal ñu tiyaaba yi. Lépp loo xam ne dëng na ci tamit, Yàlla jéggal ñu ko, te xam ne ci matadik doomu aadama rek ak ci gàttuk àlliwa. Di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu fakkalee ñu weeru koor yu baree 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 bari, te Yàlla nangul ñu bépp jaamu Yàlla buñ ciy def, te saxal ñu ci diine, saxal ñu ci lislaam. Tawaffana muslimina wa alxiqna bis salihin. Yàlla faat ñu ci lislaam, te it aljanna daal di nekk suñu dëkkuwaay. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saa boone sarax xol yépp.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.